Mbokk yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu lu bari, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay te ñaan sunu kàddu fekkeen ñëpp jàmm. Su ngeen gisee jataay bi nag, muy waxtaan wu am solo ñu fas yéene seq ak Serigne Ibrahima Dior Amar, ñu gën koo xam ci Serigne Thiat. Muy bis boobu nga xam ne Serigne Gana Messere Maxtaar da koy amal, mu 20 fan ci weeru safar, di bisu soppe yi. Ñu tudde ko nag Serigne Misbah Amar. Ñu bëgg a jukki nag lenn ci ak dundam ak liggéeyam ak i jaar-jaaram ngir ndaw ñi man cee jànge, mag ñi man cee fàttaliku. Fàttaliku nag jëmm ju tedd ju mel noonu muy Serigne Misbah Amar. Suñ ko fàttaliku, waxtaane ko, danañ delloo siwaat mag ñu baax ñi nga xam ne ñoo àndoon na ku baax ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Loolu nag moo tax tey ji nag ñu fas yéene ànd ak Serigne Ibrahima Dior Amar, ñu gën koo xam Serigne Thiat. Xam naa tomb yi ñu bëgg a waxtaane rek mooy kan mooy Serigne Misbah, fan la gënee jamono, lenn ci ay waajuram, am njàngam, ay jaar-jaaram, digganteem ak Sëñ Tuubaa Cheikh Ahmad Bamba, looñ ci mën a tënkal ginnaaw bi mu bàyyi ko ci Cheikhul Khadim, ay sancam, ay liggéeyam. Loolu incha Allah rabbul alamin ñu mën cee jariñu. Bu ko defee incha Allah léegi des nag bu ñu yeggee ci bis bi ñu mën koo waajal. Kon ñu déglu Serigne Ibrahima Dior Amar, ñu gën koo xam ci Serigne Thiat Amar. Kon ñu teewlu ko.
Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina Muhammadin ilmakin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu ci weeru tedd wi di weeru safar, di weer woo xam ni weeru ngëneel la, waaye weer la woo xam ne seeni weeru istiqlaal laa ko jàppe, mooy weer woo xam ne si weeru indépendance la ci ñun, muy weer wi nga xam ni li ñuy wax ak gore, al itqu minan naar, dafa mel ni ci weer wi lañ suñu borom defalee gi bim ñu defalee tawfiix yi ñu nekk ci taalibe sëriñ bi. Kon ñoo ngi leen ciy nuyu bu baax, di jiite suñu nuyoo Sëriñ Muhammadinil Muntaqa, yàlla na fa Yàlla yàggal te mu ànd ak wér. Di nuyu Seex Maam Gumba mi nga xam ne seeni mooy suñu xalifa, di xalifa Seex Muhammadul Misbah, di ko ñaanal Yàlla mu gudd fan lool te ànd ak wér, waaye di ko ñaanal mbooleem njabootu Sëriñ Misbah gépp. Jërëjëf sëñ bi ci question bi nga laaj. Mu mel ni ki dañoo nekk ci wàccaayu bis boo xam ni mooy bis bi nga xam ne si ni ahibba u Gana Messere yi, mooy soppee Gana yi, ci la ñuy ñëwee di ko siyaar si, maanaam di ñëw di gis ci seenub soppe. Bis boobu nekk bis bi nga xam ne si ni moom la cërale Seex Muhammadul Misbah ngir cofeel gu mu am ci moom, waaye tamit jaxasoo goo xam ne si ni muy alaaxa boo xam ne si ni am na ko ci digganteem ak njaboot gi. Looloo tax ñu ànd feek sëñ Paate Amar mi mu ñëw fi ci ndigalul xalifa bi ak Seex Muhammadu Bachir mais nga xam ne seeni mooy doomi sëriñ bi, ñu ànd ak moom ñëw fii tey. Ginnaaw loolu nag, kii ngeen ko tuddee, ñu def ci moom tuuti rek ak waxtaan. Comme ni nga ko waxee nii, dafa nekk jëmm joo xam ne seeni bixtisaar, buñ ko dee gàttal, dañu naan taalib Sëriñ Tuubaa la. Taalib Sëriñ Tuubaa nag dafa am ay maana yoo xam ne si dafay làmboo, da koy làmboo. Dafay nekk koo xam ne si ni boo ko gisee gis ak njub, day nekk koo xam ne si boo ko gisee gis xam-xam, day nekk koo xam ne si boo ko gisee gis dëggi dëggi koo xam ne si ni li nga xam ne sëñ bi bëggoon na koo def ci ab muriidam nga fekk ko ci moom. Kii nga laaj tey nag mooy Cheikh Mouhamadou Misbah, nekk ci taalibey Sëriñ Tuubaa yi nga xam ni yooyu yëpp da màndarga yooyu ma wax yëpp dafa bokk daje ci moom. Mu feeñe jamono ci dëkk bu ñuy wax Njaarnde. Njaarnde di bii atul ilmiya wa taqwa, nga xam ne si ni maanaam dafa nekk barab boo xam ne si ni environnement bi ko wër lépp xam-xam la ak ragal Yàlla. Foofu la feeñe jamono ci diggante ñaari waajur yu tedd, muy Cheikh Mouhamadul Bachir Amar ak soxna Fatima Amar. Ñaar ñoo ñooy ay waajuram. Mu jànge foofu alquran ba mokkal ko na ko doom soxna baaxoo, mboolem xeeti funoon yi ci wàllu xam-xam yépp mu wattoo ko foofa. Kon xam naa loolu buñ la di tënkal ci njàngam, noonu lañ koy waxee. Waaye ginnaaw loolu tamit taxul woon mu doyloo loolu, ndax moom Yàlla dafa defe woon ni sëñ bi doon waxee naan borom xam-xam dafa war a xir, kuy sàkku xam-xam da ngay mel ni tan, da ngay xir, doo doylu. Tax na mu xool mboolem ëtt yi nga xam ne si ni daanan fa jàngale xam-xam, dem na fa ba am fa la mu fa am, nga xam ne si ñooñ ñoo ko yebalaat ci yeneen ëtt. Muy def noonu nag ba nga xam ne si daana wax naan dafa wéet, maanaam damaa wéet, ndax wéet gi ci lan la? Mooy li mu xam ndax des nag ko laaj la daan xalaat, ndax ni meloon ci xam-xam. Waaye ginnaaw loolu nag mu amaat yeneen yitte ju gën a kawe jooju, mooy xam-xam baax na, Waaye tamit nga am ci maarifatu billah baax na, mooy nga jéem a àgg ci Yàlla, muy sóobu li ñuy wax as-suluk. Ginnaaw loolu nag am na ci ay ndimbal yu bëree bëri yoo xam ne si ndimbal lu baatin la, jërul ñu koy wax ci ab télévision, waaye ci la amee ndimbal lu wér loo xam ne si ni joxoñ na ko joxoñ bi nga xam ne si ni lastu ajulu liltimaasil maarifa nakiratan kuntu wasirtul maarifa. Maanaam xam Sëñ Tuubaa nee na képp kuy wut Yàlla, maarifatu billahi, bu sa xel nekkul ci moom, loolu de moom dana xaw a doy waar. Loolu nag mu am ci ndimbal lu baax a baax a baax ba tax mu Yàlla boole ko Cheikh Mouhamadoul Bachir, mu dem ci moom ak na fa mbir ma demee digganteem ak moom. Ban ginnaaw bi rek am nañu ko ci doon laaj, mu sant ci Yàlla bu baax a baax ca ngëneel yam ca am ci nga xam ne si ni waree su koo feeñal ci digganteem ak moom. Waaye ci ëpp ci li nga xam ne si ni moo amaat solo ci moom mooy ay injaazaatam, maanaam li nga xam ne si ni moom la taxawal wala ak dundiinam, ni mu doon dundeek doomu aadama yi. Xam naa loolu bu fekkee danañ ci dikk ñu wéyal ko, ndax dafa nekkoon koo xam ni da amoon moom yitte jum amoon mooy jariñ bindeef yi fuñ mën di nekk, moo xam njariñu saahir la wala njariñul baatin, da ko daan nekke noonu. Nga xam ne si ni bari na borom xam-xam yu bari yu ko seede ci loolu, ci noo xam ne si noonu la daan nekk. Am na ku ko wax ni ko: "Ma kunta qaidana min xayri ijaadi lanaal manafia yaa man faaqa bil juudi." Maanaam li ma seetlu ci yow mooy musuñoo am yéene wala yitte liggéeyal Sëriñ Tuubaa nga nekk ci bopp bi, lu dul rek duñ am échec, maanaam dañ koy am nañ ko bëggee. Mu daan doxe noonu, daan jël mboolem ñi nga xam ne si ni Yàlla tegoon na fi, mu nekkoon fi xalifa Darmanko yi, daan leen jël di leen teg ci aw yoon, ci comme ni ñu ko mën a waxee, maanaam comme que mooy kilifa gi, daan ànd ak ñoom, daan dem ci Sëriñ Sidi Muxtaar ak di def siyaara yooyu mu daan siyaara. Loolu ci ay jamonoom la amee woon bi mu nekkee xalifa général des Darmanko. Waaye ne mu nekkoon koo xam ne si tamit mbooleem fuqara ay, maanaam way ñàkk yi, daanan ñëw si ci ab ëttam, mu leen di taw féexele ci li ko Sëriñ Tuubaa baaxe ci ay xeeti xéewal, ay xeeti bernde ak yu mel noonu. Nga xam ne si ni sax ngi daan yërëm mooy koo xam ne si ni danga koo gisut, waaye koo xam ne si mës ngaa ñëw ba janloog moom, yow da ngay daal di xam ni rek yow da ngay nuru ku riis. Waaw. Wa yusbihu man yasku amaamaka faqrahu ganiyan wala yaskul xayaata min al qulli. Maanaam nee na am na ku ko way ni ko, képp koo xam ne si daal dangaa ñëw xanaa nga ñàkk koo gis, te moom ko yomboon a gis la, ndax jafewut woon. Waaye boo ko gisee da ngay gis ne ni maanaam waa ji sax day daal di bég, mbégte mi maanaam mbégteem ko am lay doon, waaye du nekk koo xam ne si da nga fay jóge mukk di yanu ay loxoy neen. Moom noonu la daan doxee ci wàllu doxinam ak mbindeef yi ak ni mu daan doxee ci ëttub Sëriñ Tuubaa. Waaw, mu nekkoon koo xam ne si nag ñu bari nataal nañ ko, daan ko fekk foofu fii ci Njaarnde ginnaaw bi nga xam ne si ni daana fa nekk, daan paj aajo yi, daan ko fa fekk si, ñenn ñi ay masail ñoo leen fay indi, ay masala, maanaam ay laaj yoo xam ne si ci diine la, ñenn ñi ay ndimbal moo leen fay indi, ñenn ñi nangam, lu ci mën doon rek da nga ko daan fekk moom mu mat foofa sëkk, defal la ko na nga ko bëggee. Moo tax ab waykat bu ko doon way daan ni: "Law alima nnaasu maa fi Njaarnde min qiyamin jaa'u masaatan wa rukbaanan bila saami." Maanaam nit ñi bu ñu xamoon ka nekk Njaarnde taalibe Sëriñ Tuubaa boobu, ñii dañuy war ay avion di ñëw, ñii dañuy dox di ñëw. Ñu ni ko: "Waaw, boo fa demee loo fay am?" Mu ni: "Fa ji wa zuruhu tanal nuuran wa maarifatan ni'mal musaaru fala tuxsa walan tulami." Maanaam ñëwal nga siyaar si ko, boo fa dikkee da nga fa xamee ñett: da nga fa am maarifatu billah, xam Yàlla, waaw, da nga fa am tamit xam-xam, waaw. Kon yooyu yëpp boo ko boolee ci moom mooy jëmm ji nga xam ne si ni kon moom daana nekk di sose ci moom ci bépp melokaan. Dafa nekk jëmm joo xam ne si nag maanaam ku naqaree waxtaane la, ndax aw dundiinam ni mu daan dundee, ndax moom bëggul woon sax yenn yi ci wàllum fés, ndax ay mbiram yu ci bëri dafa nekk loo xam ne si mbirum baatin la, nga xam boo ko feeñalee rek day am na neneen noo xam ne si ni mën na caa am ci yow mi koy def. Waaye ndimbalu saahir si nga xam ne si ni daana ko def rek ci wàllum, ba ci wàllum liggéey, ci wàllum diine, bari waa na ñoo bari na ay gox yoo xam ne si tey dem na fa taxawal fa lislaam, def fa ñoo xam ne si tey xëy na nekkuñu woon sax ay jullit wala ñu xamuñu woon kalimatu shahada muy laa ilaha illallah, waaye moom ci boppam moo jógal boppam, demal fa boppam. Ginnaaw ba nga xam ne si ni am na ñoom ci dajee ci ñoom, ñu xam ni mën na leen a gindi ci yoon wi, ba tax na tey tund woowu wépp mat nan ay dëkk yu bari yoo xam ne si tey gindi na leen, teg leen ci siraatul mustaqim, def leen ay taalibe Sëriñ Tuubaa. Nga xam ne si ñoom sax bu ñëwee fii xëy na ñooy gën a farlu sax ci wàllum jaamu Yàlla ak ci wàllum ndimbalante. Loolu lépp ci ab liggéeyam la feeñee.
Waaw, kon loolu daal moom mooy li nga xam ne si ni moom bëgg nañ ko cee gàttal, wax ko ci rek, incha Allahu taala.
Jërëjëf, jërëjëf. Ñu ngi ko waxee, xam naa waxtu yi moo xat. Sëñ Maam Gumba, ñu ngi lay jaajëfal baax ci fàttali bi, ndax li ngi ñu delloo si waatal sëñ Misbah doy na sëkk ab bind ci fàttali ko ak dundam ak liggéeyam, rawatina taxawaay yu am solo yi nga xam ne amoon na ko. Xam naa laata ñu la bàyyi nga tàggoo rek, nga soññi bokki taalibe yi ci bis bi nga xam ne moom la ñuy waajal, muy 20 fan yi safar, di tombeek àllarba, ñu koy amale fii ci kër Cheikh Gana Messere Maxtaar, di tombe ak àllarba, di bis bi nga xam ne fédération soppe yi ak mboolem foo xam ne ab soppe nga fa, ñëpp fii la ñuy ñëw àndante ak sëñ Gana, gën a santaat sëñ bi, delluwaat ku njukkal. Loolu nag moo tax sëriñ Gana it xam ne mag ñu baax ñi mu am te dara tax boolewu ko mu ñoom lu Seexul Xadim, muy def nag chaque année nag mu jël kenn ci mag ñooñu nag, cërale leen bis bi, cërale ko njabootam ngir feddale ko kóllëre gi, waaye dundalaat ak dundam ak liggéeyam. Tey nag kon bu ñu fàttalikoo lii ci dundu sëñ Misbah ngir gàttandoo ko bis bi, bu ñu yeggee ci bis bi it gën ko yaatalaat, ñu bàyyi la rek nga soññi kon bokki taalibe yëpp, bu ko defee ñu doog a tàggoo.
Waa kay, jërëjëf sëñ bi, ndax loolu dafay nekk loo xam ne sëñ Gana dafa jokk, maam sosut, dafa jokk, ndax kii di wasilaam di Seex Ahmadul Muxtaar am na alaaxa bu dëgër digganteem ak sëñ Misbah, nga xam ne si ni daanan fekkante ci kër sëñ Basiiru gi. Ginnaaw bi tamit daanan jëflante ci lu bëree bëree bëri, ba sax man nan ni am na fu jaar fu bëri foo xam ni bu sëñ Gana Messere Muxtaar ñëwee jël bis bi tudde ko ko da, maanaam dafa nekk sila, li ñuy wax sila mooy jokk am mbir. Waaw, loolu nag tawféex da cay am, ndax ay soppe dafa am solo, nit ki ak kamu sopp, ndax almaru ma'a man ahabba. Nit ki boo soppee dara, yàgg nga sopp, bu ëllëgatee yéenay bokk fa ngeen nekk. Ca sëñ Misbah mi amoon na bis kuy wax ak moom ci wàllum soppeek yooyu, mu koy leeral ci diggante xaritoo ni muy yóbbi nit àjjana, waaye ba ci soppe sax moom tamit mu doon leeral ni maanaam képp koo xam ne si ni xëy na Sëñ Tuubaa li mu waxoon ci képp koo xam ne si ni sopp nga ko wala nga liggéeyal ko, maanaam ëllëgatee bu bisum njàqare di am wala tiitaange, yow doo ci bokk. Kon moom tamit foofu rek lañ ko mën a dugale ci wàllum cofeel ak moom ak sopp. Sëñ Gana kon bu yëkkatee kàddu yu mel nii, maanaam jëf ju réy ju mel nii nga xam ne si ni daf koy wërale doomu soxna yi di ko def, tey jii mu tudde ko Seex Muhammadul Misbah. Kon li ci war mboolem jullit ñi mooy màng si lu baax, maanaam ñëw wut si lu baax ak sàkku si ko ci barab bi. Looloo tax nag, comme ni ko sëñ Paate wax léegi, di woo mboolem njaboot Seex Muhammadul Misbah gi, xalifa baa ngi ciy woote pour ñu ñëw nag jàppale suñ, dimbali suñu bopp, waaye dimbali képp ku fi teew, ndax bisum ndimbal la, bisum ndimbal la, bisum paj aajo la. Kon loolu buñ ñëwee ngir teewe ko, day nekk tawfiix ci ñun. Kon ñoo ngi sàkku ci mboolem koo xam ne seen rek yaa ngi dégg suñu kàddu ak foo mën di nekk, nga xam ne lii lu ñor suñu xalifa bi la, ñor na ko lool, ba tax na mu soññee ci, wax ko sëñ Paate mi, ñu soññee ci lool bu baax a baax a baax, góor ak jigéen ak fuñ mën di nekk, nañu xam ne lii lu ko ñor la ca moo ci joxe ndigal ngir ñu ñëw ci. Ndax sëñ Gana Messere mii kat dafa nekk koo xam ne sin tey xëy na lépp lu ko dal Sëñ Tuubaa, bëgg Sëñ Tuubaa la, lépp lu am bëgg Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa la. Kon bis bu jëlee bis bu mel nii tudde ko Cheikh Mouhamadul Misbah, nga xam ne si ni maanaam kon lu ñu war a taxawe la, lu ñu war a jóge la, ñëw taxaw ko comme ni mu ko bëggee. Ndax bu boobaa loolu yërmande la ka fi wàcce, ndax inda sikri saalihiina tanzilu rahma, waxtu woo xam ne si dañuy fàttaliku waaju baax, Yonent bi sasam nee na rahma dafay wàcc, maanaam yërmande suñu borom. Yërmande suñu borom nag mooy pajuk aajo, lépp da ciy ànd. Kon loolu ñu ngi koy bàyyiloo xel ñëpp, di wan daal ñu ngi ciy soññee. Kon insha Allahu taala, kon xam naa loolu rek dañ ci mën a kii, incha Allah.
Jërëjëf sëriñ Maam Gumba Amar, ñu gën koo xam sëriñ Caat. Mbokk yi, sëñ Ibrahima Dior Amar, ñu gën koo xam sëriñ Caat. Mbokk yi, kon lii moo nekkoon jotaay bi ñu àndoon te woon ak sëñ Ibrahima Dior Amar ngir waxtaane Cheikh Misbah Amar, ngir fàttaliku ak dundam ak liggéeyam, ngir waajal nag bis boobu nga xam ne moom bisu soppee Cheikh Gana yi war a nekk, incha Allahu rabbul alamin, le 6 septembre. Ñu ñaan le 6 septembre, ñu ñaan suñu borom yóbbu nu ci tañ bokk fekk ko tatal ko, di 20 fan ci weeru safar wi. Ñaan lépp luñ fi waxtaanee wala ñu jàng ko fi ci alxuraan wala ñu jàng ko fi ci xasida, yàlla na ko Yàlla dotti ci leeri Cheikh Misbah ak mboole mag ñu baax ñi nga xam ne ñoom la bokkaloon toolu Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba. Li nga wax léegi it, diggante sëñ Misbah ak Cheikh Mamadou Makhtar, loolu mën nañ cee seere lu bari bari, ndax sëriñ bi noonu moo nu yar, xam nañ ko. Te sëñ Gana it am na cofeel goo xam ne ginnaaw Yàlla ci Cheikh Misbah diggam ak Cheikh Amadou Makhtar, wax na ko ci bi muy waajale jotaay yi, te loolu lépp mooy li nga waxaat ni. Kon noo ngi woo ñëpp, di séentu ñëpp, bàyyiwuñ kenn ak fenn ak ñenn.